Péng.
Papa, ñu gis El Hadj Diouf muy avocat ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr. Alors mu ne yor na ay vidéo ak ay audio, bu ko juge bi nangoo mu teg ko. Est-ce que tey ñun tey war nañoo mën a toog ba suñu xel di xalaat ñuy jël ay image yooyu noonu, alors mu am ak mu ñàkk am, ñu koy diviser, sénégalais yëpp di ci teg sa bët?
Waaw, xam nga loolu boo réfléchir, man sama nit la.
Maître El Hadj Diouf.
Très sincèrement, waaw.
C'est ça.
Seq nañ teranga te ba mu koy def kenn forcé wu ko. Ñëw nu fekk ma ma toog, mu yëkkati dara teg ko sama loxo.
C'est ça.
Mënoon na ko ci bañ a fekk. Naam, boobu sax fekk na ma man fa ma toog maa ko gën a soxla man ñu ko jox.
C'est ça.
Waaye loolu terewul ma waxanteeg moom dëgg. Parce que nag maa ko féete mag te am naa yaakaar ni war naa ko mën a wax loolu. Waxanteeg moom ci njëkk ak teraanga. Alors kon nag ma di wax rek ni ndam amu ci. Moom moo la gën a xam ndaw si pire pire pire.
Maître El Hadj Diouf ci boppam.
Wallahi li mu koy défendre, nooy défendre nit te xamuloo ko. Fépp fu ndaw si naroon a jaar wala nar a wax, xam na ko. Lépp la xam. Mais nit ñi fi ñu koy teg di ko bousculer ak nangam nangam wala di ko ree di ko kekkantoog yooyu. Yooyu moom la buggul. Te sañ na bañ loolu.
Dëgg la.
Parce que di àtte nit. Moom xëy na sax mën na ñàkk bañ a faral nit ki, mais comme jël nañ ko comme mu représenté, nekk avocat wu nit ki. Am na ay procès yoo xam ne nii def na ko te yëpp coono ji du ko ci fekk. Procès yu gën a garaaw.
Waaye.
Donc nañ ko comprendre te wacc ko na mu mel. Ñëpp xam El Hadj fi mu nekk nii fii. El Hadj, billahi wallahi taalaahi, borom xol bu yéwén la, dara nekkul ci xol bi. Ku mel noonu, bu ñu ànd ak yërmande kii, da ngay gis mën na àtte ba ci yàgg sa rek jooy, du ko tey. Parce que xolam bu oyof mu mel noonu. Wax ji nag, bon, xëy na wax ji mooy reeloo nit ñi wala ñu oyofal ko ba di ko kekkantoo yooyu kii. C'est là où je ne suis pas d'accord. Autant maa ngi farak Sonko, mais autant aussi je reconnais les valeurs de l'homme. El Hadj Diouf. El Hadj du fii rek day atte, demal fekk ko bitim réew bi nga xam ne yàgg na faa dem di atte. Mbër kaamir la ci atte. Nañu fàcc ci ay jamono. Amoon na ñu bari ñu bëgg moom mu plaider leen. Il faut rendre à César ce qui appartient à César. Mais quant à nag mu joteeg Sonko wala di atte koo xam ne nii, xaw ma noonu, xaw ma mën nañ ko woowee noonu, xaw ma daal koo xam ne adversaire la. Moom fa mu féetee rek lay féetee, kenn mënu ko mere ci loolu. Mais c'est tant mieux pour lui, s'il le fait bien, c'est très bien. Mais Sonko li muy revendiquer nañ ko ko jox.
D'accord.
Akam ak yelleefam. Du ne par exemple parce que am na dëgg rek wala day fonto nguur geeg day nangam nangam, mu mënul dem rek ay nangam. Yow ñoo xam ne dañ lay jëm fagaagal. Fi dara nekkul. Torturer la ba nga xam ne nii da ngay waaru ci Yàlla, dootoo bëgg dara ci dem bi. Alors léegi li nga war a def lan la? Daal di ne carrément dootoo ci dem. Foo xam ne nii boo nee fa bëreet, du ñu xaar sax nga noyyi, ñu bëgg a yëkkati fetal tiimale la ko. Da nga xam xel liy tiire. Mën na yëkkati fetal bi teg la ko, yëf yi ni tëll. Bu boobaa moom mën na ci gaañu, yooyu it nga gaañu ci. Balaa loolu di si kii nag. Ah, ni mu def rek.
D'accord, balaa loolu ci kii nu mu def rek, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax ak li nga xamante ni wax nga ko ci maître El Hadj Diouf.
Tôt ou tard l'avenir nous jugera.
Ndeysaan.
Daañu xam ndegam dafa ragal dem wala ragal toog.
wala ragal
L'avenir va nous juger.
D'accord. Alors aussi papa, bëgg naa ñu am aussi fu ñu taxaw parce que capitaine Touré bu mu taxawee moom ci boppam nee na lu mu li nga xamante ni moom nekk ci dossier bi dafa changé. Naka nga ko gisee li capitaine Touré wax démb?
Capitaine Touré, c'est pas quelqu'un qui raconte des histoires. Li ma gis ci moom rek laay wax. C'est un gendarme. Et man, je suis un ami de la gendarmerie. J'ai ma carte.
Ah bon?
Waaw. Wallahi jarul noddu.
C'est ça.
Carte boobu maa ngi ko am 1964 ba léegi. Waaw.
Mu nekk loo xam ne nii dañ ni ma bul tooñ rek.
Ndeysaan.
Fexeel ba bu ñuy ñëw, yow nañ la fekk nga nekk ci dëgg.
Ci dëgg, ndeysaan.
Doo sonn. Duñ la kiiwal dara lu dul jàmm ak salaam ngay am. Maa ngi yore carte bi, maa ngi naan 64 mais 84 la, si je ne me trompe pas.
84.
Waaw. Boobu ba léegi maa ngi ko yore. Ñu bind ci sama tur.
Ndeysaan.
Waaw. À la protection de l'armée. L'armée ou l'arme.
Ndeysaan.
Waaw, donc loolu tiitaroo ma ko, mais quand même il faut reconnaître que ni j'ai longtemps travaillé avec la gendarmerie. Seen fête yi ñu daan am yëpp, man maa daan yore xale yi.
Ndeysaan.
Fii à Ouakam, plutôt Colobane. Doon leen répété loolu. Seen fête yëpp, quand il s'agit d'arbre de Noël, non seulement je suis le MC, mais aussi maa doon def monter sketch yi pour les enfants ak yooyu yëpp.
Ndeysaan.
Donc loolu seen biir. Nem maa ngi fa doon ñëw. Mais man su ma ñëwee toog, ma ñëw ci béréb boo xam ne damay natt suba. Du añ du reer, waaye lu ma ta sedd la.
Ndeysaan.
Ba pare nag ba bari des amis qui sont des gendarmes.
D'accord.
Waaw, donc ñun ñëpp, je suis presque dans la famille.
kon
Looloo tax may wax ni je suis un ami de la gendarmerie. Loolu cote la sax, su ma nee un ami de la gendarmerie, war nañ fan laay waxee.
War na xam
Waaw, donc moom ci boppam, capitaine Touré, ci ni ma xam ci gendarme dëggantaan, surtout mu nekk officier, je ne pense pas que ni wax na ko ci neen. Lu mu xam la. Te dossier rek la xam. C'est un très bon enquêteur. Donc li mu def, def na liggéeyam. Te nag dinaa leen wax leen. Xam nga damay faral di wax ni nit ñett la: xel la, xalaat ak xol.
Xol, xol.
Moom ñett yi la boole.
Capitaine Touré.
Waaw.
Ndeysaan.
Ba pare di ko dawal nag na mu waree. Moom xam na bu baax ne xalaat moo jiitu xel. Xam na bu baax ni gannaaw loolu xel moo ci ñëw en deuxième position, balaay xol di root ci xel ak xalaat. Parce que teen dañu xol ci lay root.
Wallaahi.
Waaw, loolu daal laa mën a wax ci misaal. Maanaam symboliser. Donc lu ko waaye ne kii noccee nag, ma xam ne noonu ko noccee rek, parce que fii je dis toujours que nous vivons dans un pays qui est une république des ni mu ko waxoon ci sax, la république des interprètes. Waaw, interprétation dañ ko mën lool. Lu ne ñu xon njaay rek ñu interpréter à leur façon qui est individuelle. Même boo duggee ci portable yooyu, y a des canevas yoo xam ne qui sont personnalisés. Waaw, kon du ñu laaj waa ji ba xam.
C'est ça.
Waaw, du ñu gént ni au moins comme gendarme la, il est dans la corporation. Te jàngal nañ ko, xam na xamati ba xam lu xàmmee. Lu mu wax rek am na lu tax mu wax ko. Te la tax mu wax ko, nañ ko seet balaa ñu koy dëkkal fenn foo xam ne dëkku fa. Parcours am boo ko xamee, buñ la koy waxee sa yaram sax day daw. Parce que njàng moom kenn du ko wax. Te fu mu dugg nag Yàlla sutural ko.
Ndeysaan.
Moom mën na bañ a liggéey gendarmerie te terewul Yàlla teral ko. Hormis loolu, ci biir procès bi gaañ yi àtte woon nañ ko àtte boo xam ne ni ñàkk xam li mu waraloon dafa bari. Ba ñu jëlee ko ci biir gendarmerie, Yàlla suturaal ko muy liggéey fenn. Loolu naqadi leen. Ñu faf suuxlu ko mu génn ci école boobu, dem di liggéeywaat feneen. Quelqu'un qui comme ça, et c'est un bon gendarme, ce capitaine là, dañ ko war a téye, sàmm ko, suturaal ko, ndax le choix de l'incorporation, le choix de ce qu'il est. Parce que gendarmerie metti na lool. Mooy corps bu gën a délicat fii.
diis,
Dégg nga.
D'accord.
Te caaxaan xamuñ ko.
Yaakaar naa ne loolu am na solo rek pour ci capitaine Touré. Moom dem bi ñu ko laajee nee na fu mu nekkoon fa la nekk ba léegi, mais dossier bi am na li nga xamante ne am na lu ci changé.
Mais xel dañuy liggéey. Ngeen yaakaar ni dafay ñëw rek laajte ju bind ni di def procès verbal. Non. Il sait ce qui s'y passe. Il sait tout. Parce que dañu am mémoire boo xam ne nii mémoire d'orca la.
Pas mémoire d'éléphant, mais mémoire d'orca. Orca moo nekk genre jën boo xam ne nii dafa ñuul weex. Mais gis nga boo reyee benn ci njabootam, mu génn ci ndox mi seen la nii ba sànni la bëtam yi. Da lay photographie ba nga xam ne nii sa gaal du dugg mukk ci ndox mi te ñëwul seet ba xam ndegam yow la wala déet. Àpp na koy ati ati at, waaye foog mu fayu.
Foog mu fay.
Kon orca nag moom, xelam ndegam moo koy may loolu est ak nit.
Yaakaar naa ni loolu am na solo, papa, mais aussi fu ñuy dugg ñu waxtaan ko, xaw na jaxase xelu sénégalais yi. Xaw lu jaxase xelu sénégalais yi mooy bi ñuy interroger ki nga xamante ne moom mooy Alfousseyni Gaye, nekk médecin bi. Alors ñu bari dañ daan toog ci plateau, ñi nga xamante ni fay nañ ci Ousmane Sonko, di wax que ni certificat médical bi seetal na Ousmane Sonko, amul dara. Alors démb bi nga xamante ni moom taxaw na ci jëmu boppam, dane bu mu xoolee Adji Sarr def ay prélèvement, nga baal ma ci kàddu yi, gis na li nga xamante ni moom mooy sperme Ousmane Sonko. Mënuma ko sax wax quoi ci kiiwu Adji Sarr yi, ndax nga ko gisee?
Li mu wax, dëgg la doon wax. Moom foofu lay këmal, dama ci sori.
Dëgg la doon wax.
Waaw, dëgg la doon wax carrément.
Lu mu wax démb?
Li mu wax ci Adji Sarr, ni loolu la gis ci moom. Dëgg la ko teg. Xam nga li indi gravité bi? Mooy Adji Sarr ba muy commencé di expliquer nan lañ ko doon def ak yu kenn xamul ak yooyu. Mais sperme bi ñu fekk say biir yaram, suñ ko dindee xool ko, mu leer ne du sperme waa ji. Kon kay jarul guddal jël.
Mais ñoom nee nañ Ousmane Sonko dafa war def ADN, ñu jéem a xool ba xam loolu moom moo ko moom wala moomuñu ko.
Obligatoire. Da koy neex mu def ko, mais mun nañ ko seet pour bëgg ko taqal par exemple, ñu ne moom la ñu fekk. Benn la loolu aussi duñ ko seet. Dañ ko dul seet. Bi mu leen waxee daan ne boo leen ma assuré suma sécurité ma ñëw, defuñu ko. Ils ont refusé. Te moom amul droit refuser na kenn du ma seetal sama ADN. Ah, même buy dolleeku sax ci en tout cas procès bi pour mu am dëgg. Moom seetu ci loolu. Finalité bi c'est quoi? C'est li médecin bi wax te mu nekk ci ndaw si. Bokkul ak Ousmane Sonko tous wala dërëm koppar. Ndaw si boo ko xoolee rek xam nga ni xel ni fa nga koy dëkkal du rafet.
D'accord. Alors comme papa nu ma la ko expliqué, bon, yenn sénégalais yi yaakaar que ni maanaam version dafa am foofu, parce que bu njëkk ba comme ni ko nit ñi di daan déggee, kii bi amul dara ak yu demee noonu. Alors moom ci jëm boppam mu ne mi ngi jot ay menaces.